Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Fallou Dramé nekkatul ku ñuy présenté ci réew mi, ndax jëfam yegg na foo xamante ni sénégalais yi rafetlu nañ ko. Jëf na fi, wax na fi lu tuuti. Li mu jëf nag ba léegi mi ngi suñu kanam, ndax ñi nga xamante ni faj na leen, ñi nga xamante ni ñaanal leen, wala sax li mu liggéey ci yoon wi boobu ba léegi Sénégal amal nañ ko jaajëf. Waaye nag lim fi wax mooy koo xamante ni bu réew mi yëngatoo rek dañuy soxla mu génn, ndax bu waxee sénégalais seen xel dina dalaat. Waaye tamit bu àddoo ci loo xamante ni itam ñëwagul, dinañ ko bàyyi xel, ndax xam nañ ni boroom xam-xam la boo xamante ni heure bu waxee gannaaw ay analyse am, gannaaw pertinence bi nga xamante ni ay analyse am pertinent nañ ko, waaye nañ gis ni boroom xam-xam dëgg moo wax. Tey dinañ waxtaan ak moom ci xam-xam, waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci actualité, njëkkee ko ci jugement bi nga xamante ni moom la procureur war a génne, wala moom la juge bi war a génne le 1er juin. Procureur dafa laaj pour ñu daan Ousmane Sonko 10 ans, Ndeye Khady Ndiaye 5 ans, Adji Sarr laaj 1 milliard 500 la laaj Ousmane Sonko pour ndàmpaay. Waaye loolu lépp dinañ ci waxtaan. Dañu waxtaan sax ba wax ci coowal mbër yi, làmb ji. Kii nga xamante ni moom mooy Tyson génn na am lu mu wax ci mbër yi, waaye position boobu dafa mel ni bettul sénégalais. Dinañ ci waxtaan, dinañ waxtaan sax ba jaale ki nga xamante moom mooy Aziz Ndiaye, waajuram bi Baye Ala Ndiaye. Dinañ jaale aussi ki nga xamante moom mooy Aline Mbaye Nder, su soxnaam si, ñaanal leen Yàlla suuf oyof lool seen kaw. Waaye balaa boobu dañuy bàyyi moom Serigne Fallou Dramé, suñu sëriñ bi, suñu kilifa bi, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Fa radiyallahu taala anil abdil xadimi ridan yasmalul ala wa sawil mahabba. Sëñ Lamin, ginnaaw bu ma waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, nuyu leen, nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën di nekk te sunu kàddu jotee leen, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew. Nal jàmm feex ci seen mboolem xarak sakkanaat yi, di ñaan Yàlla itam mu def jàmm, def dal ci réew mi, waaye itam defal ko waa bitim réew. Jàmm ci la lépp xaj, ci lay activité mën a amee, waaye itam ñàkk jàmm ci lay activité yépp taxawee. Dañuy wax ne ñaari bu ñu jenn ji day jàmm. Su jàmm amul rek, yitte ji yépp li muy doon mooy nu ñu def ba jàmm am, nu ñu def ba jàmm dellu si. Looloo tax waxtu na ñuy nekk ñaan rek Yàlla mi nga xam ne mooy asalaamu, bokk na ci turam yi asalaamu, mooy Yàlla mi aji. Loolu wane na solo si baatu bu al islaam itam li muy tekki mooy jàmm. Solo soo sépp nag soo ko xoolee da ngay gis ne jàmm nit mënu koo ñàkk. Bala nga ko doon xam rek nga dox ba joggi aw dégg nu mu tuuti tuuti rek dugg ci sa yaram, ni mu lay xeeñee jàmm, bala ngaa am jàmm rek mu dañ. Kon daal jàmm ci la lépp xaj, ñu ngi ñaan Yàlla mu def ko. Di teg toftal sunu kàddu yi nag ci jaale ñaari famille yooyu, muy Aliou Mbaye Nder, fan yi nga xam ne soxnaam dafa wàññeeku, ñu ngi ko koy jaale. Di ñaan Yàlla mu may ko xolub muñ, ñaan Yàlla itam woy jiitu bi Yàlla jéggal ko te xaaree ko aljana. Noonu itam la ñu woy jaalee Asi Njaay, waaye juróom bu góor boobu génnee ko muy bàyyi aale. Di ñaan Yàlla itam mu jéggal ko te xaaree ko aljana. Njaboot gi mu fi bàyyi itam Yàlla na Yàlla taxawu leen ci saahir ak ci baatin, incha Allah. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Fallou, wax ci dal na, macha Allah. Li may wax rek ne bi mu demee ba am xam-xam, dem jàng, ñu naan ko boroom xam-xam, dafa dem toog settantal ko ba xam li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg xam-xam bi. Fi mu bëgg rek ñu jàll ko mooy loo xamante ni mënuñoo waxtaan te njëkkewuñ fa, mooy seet ak listixaar, njariñ li ak solo si nga xamante ni am na ko ci dunduk doomu aadama.
Waaw, lu am solo la de. Nit ki léeg-léeg war naa jékki seet wàllu yaramam, xool boppam. Nit ki nga xamee ne ci wàllu scientifique, maanaam scientifiquement, nit nga xamee ne nit ki war na léeg-léeg mu dem hôpital, ñu xool ba xam lan moo ko jot, lan moo bees ci yaramam. Su ko defee mu am docteur bu koy suivre, di xool lu xew ci yaramam, ndax suukar ci mbaa yéegul, mbaa nangam nangam, mbaa jabetul, mbaa tension bi yéegul, mbaa yooyu yëpp lu baax la nit ki di ko def. Loolu côté scientifique bi la. Noonu itam la war a amee ci geneen côté bi, ci mooy côté mystique bi. Nit ki itam di xool boppam, ndax côté mystique bi li tax mu gën a danger mooy nit ki koy yàqal lu ci bari du lu muy gis, lu koy nëbbu lay doon, loo xam ne du ko gis. Moo tax waxtu nekk nit ki war na di xool mbiram, lan moo ci ay gàllankoor, mu taxaw ci lu koy dindi. Waxtu itam nit ki war na di xool ay mbiram ngir bu amee lu nekk ci kanamam loo xam ne bu ñëwee loraange lay doon ci moom, ñu mën ko ko wax, mu jël ay matuwaay yi ca war. Loolu lépp dafa am solo.
Donc loolu tax nit ki seet am solo. Seet nag moom li ma ci wax rek, du ma wax ne jàng nañ xeetu seet yi am yëpp, waaye yiñ ci jàng bari na, jëfandikuwuñ nag yëpp nag, ndax dafa am yu ci yoon maye. Yoon nag su ma ko waxee, li ma ci jublu mooy lislaam. Ba tax na yiñ ciy gën a jëfandikoo mooy lu mel ni wàllu xel mu raml bi nga xam ne yàgg naa wax ne mu wàccoon ci yonent Yàlla Idris. Te damay faral di wax ne xam-xam bu wàcc ci yonent, xaw ma xam-xam bu ko gën a wér. Moo tax beneen bi itam mooy xel muy listixaara, nga xam ne yonent bi moo ko jàngale. Da ngay julli sa ñaar rakka ak ñaan yi ngay ñaan tëdd. Donte condition yi nag réew ñi ko yombul, ndax foo nga laab ci sa yaram, laab ci sa yére, laab ci barab bi ngay fanaan, tëddee ndeyjoor, xam nga yooyu yëpp mu dajee du yomb. Waaye dans la kulli xaalin moom itam xam-xam la bu wér, ndax ci yonent bi la jógee sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ko ñetteel na mooy xelmul xadat, mooy déchiffrer dara. Donc loolu dañ koy jëfandikoo moom lu bare bari, surtout sax bu fekkee ne seetuk jooni jooni la, kii seet li mu bëgg a xam da ko bëgg a xam daar daar, su boobaa dañ ci dellu lu bare bari. Donc seen ñetti seet yooyu daal général moom moo ëpp lu ñuy jëfandikoo ci wàllu seet. Yàlla nag may ñu ci loo xam ne ëpp na doole njàng, donte jàng nañ ko njàngin woo wóor, waaye nag am na lu ñu ci Yàlla may loo xam ne moom jéggi na am njàng. Ba tax na ku ñu seetal ku ne da ngay defee ne rek xëy na dañoo xam ku la xam, ku la jege, ku ñu raconté, ku ñu nettali say histoire wala say jafe-jafe. Donc loolu noonu la ci demee. Donc sant nañ ci Yàlla bu baax daal.
Jërëjëf Serigne Fallou. Waaye ñi nga xamante ni xam nañ la, wala sax ñi la dégg ngay wax, ñi la sax fréquenté, xam nañ ni bëri nga xam-xam, waaye mbiru nopp toog nga ci toogaay woo xamante ni pour nga def ci dara mu rëcc lu jafe la, ndax maîtriser nga ko te bëri nga ci ay bunt.
Waaw, nopp de moom yomb nañu lool, waaye lu mu ci mën di doon rek dañ koy xool, ndax yàgg naa wax ne nit ñi li tax nit di nopp du jàpp dafa am sabab yi. Sabab yi mooy bu fekkee ne ñaari nopp rek nga yor wala benn, ku ñëw nga bëgg ko caa jaare lu du sotti. Waaw, ndax nit ku nekk ak noob gi ko gën a gaaw a mën a jàpp. Loolu nag aw njàngin la laaj, njàng mu xóot. Su ko defee nga xam nit ki biiram ak bitim, xam bi diwam lan la, dafay am solo. Loolu tam nit ñi dañ koy neenal. Moo tax xam-xam boobu képp kuy woote ab sëriñ bu lasaraar foog nga xam ko, foog nga maîtriser xel mu nujoom, xam-xamu biddiw, ndax seet bii ma doon wax muy xel mu raml bi ci xam-xamu biddiw lay dellu. Kon obligation la nga xam xam-xam biddiw, ndax ci xam-xam biddiw bi ci ngay mën a sukkandiku ba xam nit ki ban bis la gënee àddina, donte waxul la ko. Ci ngay mën a sukkandiku itam ba xam tabixa nit ki, ci ngay mën a sukkandiku ba xam itam weeram, te yooyu yëpp dafay sukkandiku ba ci heure bi mu judd sax dafa am ay jeexit yu muy def ci dundu doomu aadama bi. Dafa am heure yoo xam ne ku ci judd da ngay am sens, nitu sens ngay doon, looy xëccoo da nga ciy jot. Am heure yoo xam ne ku ci judd da ngay nekk nit koo xam ne doo am sens lool, waaye du tee nag ay ñaan ak sarax moo lay dimbale. Boo ko xamul wala defoo ñaan ak sarax, da ngay gis ne jafe-jafe yi day bari ci sa àddina. Ci biddiw yi itam dafa juróom-ñaari biddiw la, waaye dafa ci am yu lëndëm kiris, am ci yu leer naññi, am ci yoo xam ne dafa boole leer ak lëndëm. Ma waxoon nag lépp ci doomu aadama yi ñu ngi judd ci biddiw bi nga xam ne dafa boole leer ak lëndëm. Loolu buñ ko waxee mooy biddiw bi nga xam ne dafa boole leer ak lëndëm mooy ñi nga xam ne tey ñu am, suba ñu ñàkk, tey ñu wér, suba ñu wéradi, nga xam ne seeni mbir du taxaw benn barab, nii rek lay def. Ñi nga xam nag dañu judd ci biddiw bu leer bi, ñoo ëpp sens, ñooñu néewaana lu ñuy am jafe-jafe ci àddina, te lépp lu ñu xëccoog nit kooku day ñàkk, ñoom ñoo ciy jot. Wax nañu ci la président yi juddu ak nitu diine yeeg yu mel noonu, nga xam ne nitu sens la ñu doon, ak yenn homme d'affaires yi nga xam ne seen àddina day neex, alal du bari itam da leen di yomb, te mën nañ ci bañ a daj sax coono. Beneen bi ci des nag mooy biddiw bu ñuul bi nga xam ne dafa lindam crise, moom boobu ñi ci juddu mooy nit ñi nga xam ne seen àddina yëpp daanaka jafe-jafe lay doon. Donc yooyu yëpp nit ki da ko war a xam, mooy tax boo mënee bëggee ñaanal nit ki foofu loolu nga xam ko, ndax nit ki boo xamul biddiwam rek doo xam jafe-jafeem lan la. Te biddiw damay wax ne presque moom mooy ADN rek, moom moo denc mboolem caractéristique yi nga xam ne mooy maanaam secret ak mbóot ak xew-xew yi xew ci dundu doomu aadama yëpp, foofu la ko Yàlla dëxañ. Donc nit nga xamee ne ADN, mboolem li nit ki di hérité ci ay parents wam, mën nga ne ci ADN bi la nekk. Donc loolu itam noonu la demee. Donc biddiw mënul ñàkk. Foo mu xam itam xelmul xadat, déchiffrer dara, parce que boo bëggoon a xool ñaar ju bëggante rek gàtt gàtt, foo nga déchiffrer loolu, foo nga mën ko xam chiffre bu nekk itam lu mu jàpp ak lu muy wax ci, moo xam ci ab tukki la wala ab sëy la wala leneen lu mu mën di doon, chiffre ba nga dal lan lay wax ci xew-xew boobu. Loolu kon foo nga xam ko. Foo nga xam itam ilmul alxurufa, ndax mooy tax nga xam kii bu nekk lan la jàpp, maanaam chiffre bu ne lu mu jàpp. Buñ la la faa nga xam ne 80 lay mooy poids mystique am, buñ la la daat nga xam ne poids mystique am 90 la, buñ la la siin mojema nga xam ne poids mystique am 1000 la. Ndax loolu moo lay dimbale boo ma bëggee di chiffrer nga xam ni ngay def. Donc yëpp ay xam-xam la yoo xam ne foofu nit ki dana ko dajale door a mën a xam nit ki mu bëgg a nopp fan la koy jaare. Donc nopp Yomb na ci ku ko mën, waaye nag ci ki xamul yi yëpp nag nopp mën naa jafe ci moom. Nga door a tenir compte nag ci tabixam lan la, ndax suuf la wala ngelaw la wala ndox la wala sawara la. Yooyu yëpp itam da ciy suyee, parce que ki nga xam ne tabixam dafa nekk sawara, nga koy jox muy sang wala ngay gas di suul, mën ngaa sonn te doo am ndam. Donc boo tayalee jël ci alway xànjar, dagg ci xaatim, teg ko ci sawara di ko wérd, donc lu métti la, waaye nag dala koy jaral. Donc mooy tax nga gën cee gaaw am résultat, donte yi ca des itam mën nga caa am résultat, waaye mën naa bañ a gaaw. Donc yooyu yëpp nag day xam-xam yoo xam ne moom nit ki da ko war a xam, te yooyu yëpp Yàlla baaxee nañu ko. Moo tax képp koo xam ne dafa am ku muy bëgg, ñu saytu ba wóor ko, ba am ci lu ñu wóor ci ne kii muy bëgg am na pas-pasu def ko soxna, su boobaa daañu ko noobal ba mu jot ci. Bu fekkee ne daa am ñu ci opposé, maanaam moom bëgg na, soxna si bëgg, waaye am na nijaay wala bàjjan bu taxet wala yu mel noonu opposé ci te teguñ ko fenn nag ci lu diina tëral, nga xam ne seen bànneexu bakkan rek lañ ko teg, su boobaa mën nañu ko noobal ba mu nekk soxnaam. Bu fekkee itam dafa nekk sa soxna, nga xam ne da ngeen doon sëy, mu jékki-jékki génne yeneen i tànk yu bokkul ak yu mu meloon, nga bëgg mu dellusiwaat sa loxo, mu ngi lay waaj a rëcc wala sax rëcc na la ba noppi, nga bëgg mu dellusiwaat ak lu mënti xew, buñ ci defee noob bi ñu ciy def, dina dellusiwaat ci kàttanu Borom bi, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Fallou, dafa am mbir moo xamante ni faw ñu wax ci tey, ndax yàgg nañ def émission mu am loo xamante ni danga ko doon togg, waaye xëy na tey la ñor pour Sénégalais yi, muy ay produits yoo xamante ni da nga koy génne pour une première fois ci sama émission tey. Benn bi laay njëkk a indi mooy bi nga xamante ni moom mooy faj 10 feebar. Ñu jël ko présenté ko tey Sénégalais, lu am solo loo xamante ni yéene naa ko képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi.
Waaw, lii de dafa am solo. Ab gëstu la boo xam ne ci la ñu nekkoon, ndax sunguf damay wax ne li taxoon teelu ma ko woon a ñeme, gëstu bi ci waroon moo dajewuloon, te day doon loo xam ne foo nga xam quantité bi ngay jox nit ki, ban quantité la. Nit ki itam li nga koy jox dafay dépendre ci at yi mu am, ndax li ngay jox ki am 15 ans bokkul ki ngay jox ki am 30 ans wala 40 ans wala 60 ans. Yooyu yëpp dafay nekk loo xam nit ki da koy mesurer. Bu dul lool rek mën ngaa lor nit ki. Mën nga koo jox loo xam ne dose boo xam ne day ëpp ay atam wala yooyu yëpp. Donc ay gëstu la. Ginnaaw boo dajalee xam-xam ba noppi, loolu moo taxoon yooyu yëpp ay gëstu la yoo xam ne bëgguñ ko woon a génne, te gëstu bi nekkul gëstu bu wóor ba ñu testé ko ba mu doon lu wóor wóor. Donc loolu moo taxoon. Donte daan nañ ko fajee ci Alxuraan ak tur Yàlla comme ni ma ko waxee yu ci bari, dégg nga, waaye yii itam moom it dafa am solo, ndax lu mu ci mën di doon rek day sàkkuteefu sunu Borom, ndax ci gàncax gi la joxe jógee, te gàncax gi lépp rek njëriñ la. Nit ki mën na ko xam comme mën na ko bañ a xam. Donc ndax gàncax benn bu ci nekk rek boo xoolee dina jàpp turu Yàlla, dégg nga, wala mu jàpp ab aaya ci Alxuraan, te yooyu yëpp rek da ngay gis ne ay secret moo ci nekk. Donc bii nag moom li muy faj ci ay feebar kenn xamul nu mu toll. Waaye dama koy tënk rek ci 10 feebar yi nga xam ne moom sonal na nit ñi. Moom boo ko amee ba jëfandikoo ko, incha Allah feebar yooyu may bëgg lim dina tàqali ko ak yow. Te mooy fekkee nit ki feebaru siti da koo dal, ndoxum siti moom moo ci gaaw ci dindi ko, wala mu am hémorroïde moom moo ci gaaw ci dindi ko, wala tension moom moo ci gaaw ci dindi ko, wala fatiguement général, wala estomac, yooyu da koy dindi moom itam. Wala bu fekkee nit ki dafa dul am appétit ci lekk, day dal nit, loolu itam moom moo ci gaaw ci dindi ko. Bu fekkee ni itam nit ki dafa amee tooy tooy bu yàgg, dégg nga, moom itam moo ci gaaw ci dindi ko, dégg nga. Wala bu fekkee ne nit ki ci boppam itam dafa am yaram buy métteeg yu mel noonu, wala yaram buy tàng di xesen, yooyu yëpp itam da ko ciy mën a dimbale, dégg nga. Bu fekkee ni itam dafa am néew kartan ba tey itam da ko ciy dimbale. Gis kon day garab boo xam ne bu baree bari bari njëriñ la, loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Donc nit ki bu ko jëlee jëfandikoo ko niñ ko waxee, yii feebar mu tudd nii yépp bu nekkee ci moom, lu mu ci mën da doon da koy dindi ba mu set, ba mu set, ba mu jeex tàkk, waaw.
Waaye yemoo ci bii, daa am boo xamante ni moom mooy rakkam, moom nga ko toftalee, muy garab gi nga xamante ni moom néew kàttan rek lay faj.
Waaw, bii moom fajul leen, moom néew kàttan rek moo ko tax a jóg. Ñi nga xam ne, xam nga léegi-léegi nit ki néew kàttanam yegg ci degré boo xam ne dootul am yëg-yëg sax ci jigéen, am na ñu muy dal. Mara déta dina yegg foofu nga xam ne dootoo yëg sax jigéen, dootoo ko doo sentirati jigéen. Boobaa bii moo ci aay nag. Waaw, bii lay jël. Wala nga xam ne dafay gaaw a yegg, li ñuy tuddee waa éjaculation précoce. Waaw, voilà, noonu ngeen koy tuddee, éjaculation précoce bi moom moo ci gaaw, maanaam gaaw a yëg sa bopp. Su boobaa bu fekkee jël na traitement bi, da ko ciy dimbale moom itam ba loolu dootu ko dal. Da koy traité, waaye bu noppee loolu dootu ko dal. Bu fekkee ni itam nga xam ne maanaam nit ki ci boppam awram bi dafa dellu woon, am ñoo xam ne suñuy awra day dellu ba buñ ko xoolee dañuy am kersa sax, moom itam bii lay jël, moom moo ko ciy dimbale. Bu fekkee ne awra bi it delluwul waaye dafa nooy, dafa dese dijj, parce que awra dafa war a dijj, mooy tax mu mën a pénétrer, pénétrer bi jaadu.
Donc loolu dafa ci am solo moom itam, mooy tax awra bi mën a dijaat, mën a am force bi nga xam ne moom la moom mooy li normal, dégg nga, incha Allah. Nekkul loo xam nag da nga koy jël di fàdde, boo ko jëlatu doo fàdde, waaye traitement lay doon boo xam ne da lay faj ba nga wér définitivement. Moom itam koo ko yittewoo rek amal na la solo lool.
Leneen lu am solo, man mën naa ni sax moo ci ëpp solo, mooy bu ndaw bi nga xamante ni bëri na njariñ. Moom bokkul ak bi nga xamante ni moom lañ yëkkati ndax.
Lu tax mu ma koy def muy lu tuuti nii? Moom dafa am doole tellement. Moo tax tuuti rek nga.
Solo see bari.
Waaw, solo see bari. Moom da lay yëngal, bokkul ak yii. Yii moom boo ko jëfandikoo du la yëngal, waaye bii da lay yëngal moom. Moom boo ko jëfandikoo moo tax da ngay lekk ba suur. Ndax da lay yëngal. Guddi bu fekkee da ngay reer ba suur nga jël ko, maanaam guddi gi moom balaa bët set lu newoon ci sa biir ci jàngoro da koy génne. Waaw, moom dama koy wax na dafa métti nag, bii moom dafa métti, da lay yëngal. Da ngay fanaane dem toilette ak di wàccu. Waaw, day métti nag moom. Loolu it ñu waxaale ko, ndax boo ko waxee nit ki mën na koo jël ragal defe ne lu koy lor la. Waaw, fekk nag garab gi noonu lay def moom. Waaw, noonu lay def, maanaam da lay yebal lu baree bari ci guddi gi ngay wàccu ak di dem toilette. Moo tax moom du fekk benn feebar ci sa biir te dindiwul ko. Waaw, donc moom li muy tuut tuut nii doo ci weesu 5 fan, te juróomi takk lay doon. Boo jëlee takk bii tey muy benn fan, ci ëllëg sa ca 24 heures, bu matee 24 heures waxtu nga ko jëlee bu delsee nga jëlaat. Boo ko jëlee 5 fan arrêtel, ndax 5 fan yi mooy traitement bi. Maanaam 5 fan yi doo ko jël te mbooleem feebar bu mu fekkoon ci sa biir ak feebar bu mu mën di doon dañul. Nay feebaru biir rek bu mu mën di fekk ci sa biir ak lu mu mën di doon, moom da koy dindi moom. Moom amul garab bu ko gën a doy waar moom ci wàllu faj feebari biir yi moom.
Ndeysaan, Sëñ Fallou Dramé mën naa ni kéemaan la, ndax solo si mu am tax na ma ni sax chance la Sénégal am ci biñ jotee ci moom Serigne Fallou nga xamante ni boroom xam-xam dëgg la. Sëñ Fallou, dama bëgg tey balaa ñu jàll ci actualité ñu jox ñu wax ci jaaro yi, ndax dama ko fee fekk te man lu ma fekk fii naa ko yëkkati laat la ci. Jaaro yi maa ngi ko fi doog a gis, yu bees la te dinaa ci yóbbu.
Waaw, jaaro de moom bari nañu ko waxtaanee de, bari ñu ko tuddoo itam, waaye jaaro damay wax ne yombul. Damay wax ne yombul. Li tax yombul itam mooy xam naa si Moussa boo ma mënee jëlal lii rek, dafa am lu ma bëgg expliquer. Boo xoolee lii, li benn symbole la, ab symbole. Symbole bi ñu bari ñuy waxtaanee jaaru lii lañu xam mooy rumoos yi. Lii mooy rumoos. Rumoos moom ngeen di wax symbole ci français. Ñu bari ñuy waxtaanee jaaru lii lañu xam ci jaaro, te lii benn la ci rek, maanaam juróom-ñaari juróom-ñaar la. Maanaam juróom-ñaar yi am na yeneen juróom-ñaari juróom-ñaar ba mu dajee. Donc nga mën a door a mën a wax dara ci jaaro laa wax. Donc kon jaaro bu fekkee bu wér la moom, nit ki du ko takk une semaine Yàlla te gisut soppeeku ci ak dundam. Te li ci doy waar mooy rumoos yi, mooy symbole yooyu dafa am turu Yàlla yu mu jàpp. Turu Yàlla yooyu boo demee ci aaya bi Yàlla kaana mayitan fa ahyaynaahu di nga ko fa fekk. Mooy fardu, jabaaru, zukooru, sawaabu, saxiiru, xabiiru ak sakkiyu. Juróom-ñaari turu Yàlla yooyu la jàpp. Juróom-ñaari turu Yàlla yi may wax nag dafa am ay tur yu mu jàpp, muy ay turu rawaxaan ñu koy tëddëgee la muxana jaxada laxtatin maxtatil xaxtatil jaxtatin naxtatil daxtatil fa xaxtatil. Donc turu juróom-ñaari turu rawaxaan yooyu la jàpp. Mu jàppaat yeneen juróom-ñaari turu malaayika, jàpp juróom-ñaari biddiw ak juróom-ñaari bis yi, juróom-ñaari turu Yàlla yi te mooy fardoog jabaar ñëw nga door a indi rumoos yooyu may wax nag ak bis yi, juróom-ñaari bis yi. Yooyu yëpp nit ki da koy dajale xam ko, xam-xam bu wóor. Moo tax du ay ndax loo xam ne Yàlla bi mu naree fal Suleymaan dafa jaaro bi kaste ci lam ciy kaste, jox ko Seydina Jibril mu def ko ci biiru jën ba rëbbu, ndax xisa bu gudd la waaye faw ñu tëb ko ndax du ci xaj. Bi mu demee di rëbbu ànd ak rëbbukat bi mu nopp ba nopp mu may ko ñaari jën, benn bi bu mu ko xaree ci la fekk jaaro bi takk ko. Naka jaaro bi rek mboolem li njanaaw yi di wax da koy xam. Picc yi buñ sabee day xam picc mi lu mu wax, bu mbaam ŋaaxee day xam lu mu wax, bu fas ŋaaxeelee da koy xam. Maanaam mboolem xaywaanaat li ñuy wax moom da koy xam. Ci la defoon déclaration bi wax na yaa ayyuhan naas xulim naa mantiqa tayri, yéen nit ñi Yàlla xamal na ma njanaaw yi li ñuy wax. Jaaro bi it ci la secret si nekkoon, moo tax mu yilifoon lépp luy dund, muy nit, muy jinne, muy malaayika, muy lépp rek. Du ma wax malaayika waaye nit ak jinne yi nga xam yi nekk ci kaw suuf daal, ci planète bi yépp rek mu yilif leen, Ñu nekk ci ron sultaam, mu di leen jëfloo, di jëfloo jinne yi ñi koy tabaxal. Lu mu soxla mu defal ko ko ak fu mu sori sori. Donc loolu secret bu toll noonu nag, bu fekkee ne nit ki wax na ne am na ko te muy dëgg, ba noppi defal ko nit te changement amul ci dundam, dafay woote woo loolu iddihaa la, dafay woote woo lu nekkul ci moom. Waaye képp koo xam te sunu jaaro yi am nga ci jaaro yii, Yàlla dogal na du ñëpp ci mën a am nag, waaye ku Yàlla may chance nga am ci ba takk ko, di nga yëg ak soppeeku ci dund yii. Moom xam naa ne moom bu fekkoon ne wàllu wërsëg moo doonoon sa problème, maanaam doo am wala boo amee du toog, boobu jafe-jafe dëddu na. Bu fekkoon wàllu kaaraange kese la, doy na kaaraange sëkk, maanaam boo ko takkee moom bul tiit, bul ragal, moom rek doy na kaaraange. Bu fekkee ne ngir nit ñi safoo nit ñi rek la, maanaam nit ñi bëgg la, mooy li ñu tuddee bayre, moom itam ngir nga xam mahabbatan naas te mooy cofeelu nit ñi, moom itam doy na ci sëkk. Kon day jaar boo xam ne njëriñ li du lu nit mën a waxtaanee ci benn émission. Donc te ñëpp mën nañ koy am, jaar bu baax a baax la.
Mi ngi noonu, Serigne Fallou Dramé, macha Allah, du ñu wëyal di wax ci moom ndax dañuy sonn te émission bi mën naa jël suñu temps, ndax boroom xam-xam la boo xamante ni ñun am nañ yaakaar ci moom, ndax gëm nañu ko ba pare tamit wóolu nañu ko, dañu ko sopp ba pare gëm ko, muy Serigne Fallou. Waaye dañuy jàll ci actualité, ndax nekk na koo xamante ni émission am actualité la ci ñu bari di xaar ndax pertinence am. Dañ koy njëkkee ci ki nga xamante ni mooy Mohamed Ndao Tyson. Yëg nañ déclaration bi nga xamante ni def na ko ci mbër yi, mu mel ni lenge yim yëkkati woon teg ko ci kaw mbër yi, mu mel ni mbër yi dañoo tàmbalee di nax saayal loolu gannaaw ba ñu wuyu jee président de la République.
Li ci am solo mooy nit ñi, li Alxuraan di wax ne xul kullun yaxmalu ala saakilatihi, mooy ku ne dafa am vocation, li ñu tuddee vocation, ku ne dafa am vocation. Xul kullun yaxmalu ala saakilatihi, ci xereñu Yàlla, li ñu tuddee xikama, ngeen di ko wax seses, ci sesesu Yàlla ni mu tëralee àddina te moo tax dundin bi mën a nekk. Dafa am ku mu parwaare koo xam ne ab tailleur rek la mën a doon, soo soxlaa ab yére ci moom ngay dem. Am ku mu parwaare koo xam ne ab sëriñ rek la mën a doon, ci moom ngay gàggantikoo. Am ku mu parwaare koo xam ne politicien lay mën a doon. Am ku mu parwaare koo xam ne mbër bu làmb lay mën a doon. Donc loolu sasesu Yàlla la, Yàlla moo tëralee noonu àddina, partage fi mooy kullun yaxmalu ala saakilatihi. Léegi nag li am solo mooy ku ci nekk fa ko Yàlla nattoo na ko rafetal te den ko def ko muy ak jaamu Yàlla. Waaw, bu dee lu baax na ko rafetal te def ko muy ak jaamu Yàlla, ndax dafa am lu tax maa ngi ci ñëw. Ndax soo seetee Yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wasallam, inna Allaaha yuhibbu isaa amila ahadukum an yutqina. Yàlla dafa bëgg kuy def dara ci yéen mu xereñee ko, mooy mu rafetal ko. Léegi nag nit ki lépp lu mu mën di nekk di ci liggéey, bis bu fi jógee ko, moo xam mu yéex moo xam mu gaaw, loola lu ñuy nettali la, lu ñuy waxtaanee ginnaawam la. Carrière ba mu fi bàyyi wala la mu fi def dañ koy nettali. Donc kon moom bu fekkee daf leen a cax ne leen ndono lañ leen bàyyee, nañu fexe ba sàmm ndono li. Ñoom it war nañu bàyyi xel ne bu ëllëgee seen carrière dina jeex, ñu jàll ci leneen. Ku ci nekk nag la nga fi defoon ci biir loole muy làmb ji, lu ñuy waxtaanee la, bu dee lu baax, bu dee safaan. Loolu la benn nitu Yàlla Ibnu Duraydi di wax ne innamal mar'u hadisun ba'duhu fa kun hadisan hasanan liman waa. Mu ne nit ki ginnaawam dañ koy waxtaanee, mu neex ko ak mu naqari ko. Mu ne nag yow moomu nag yaa war a góorgóorlu ba bàyyi fi woy wu rafet, bu ëllëgee bu ñu lay fàttaliku, lañ lay fàttaliku mu nekk lu mën a rafet. Ñu ngi ubbee suñuy waxtaan ci ay njaal. Ku ne xam na ne ñooñu dem nañ, rafet nañ njort ci ñoom, waaye lu ñu fi mën di bàyyi rek loolu la ñuy waxtaanee. Loolu moo tax nag doomu aadama war di góorgóorlu ci boppam ba lépp loo xam ne lu ñu téye la ba teg ko ci ay loxoom, moom it na bañ mujjee puso boobu mu réer. Donc kon kàddu googu def naa cax na leen, waaye bu dee nit ñu xelu ñoom itam daañu ko bàyyi xel, bañee fooye yëf yi, te xam ne daal ak ndono la boo xam ne dañ leen koy jox, ñoom itam ñu rafetal ko, bañ cee ñaawal dara. Te it lu ñu def ñu dëppoo ci population bi, parce que population bi ñooy siisee. Waaw, te Yàlla nag dafa bëgg mbooloo, donte sax ñu bari dañuy wax ne lu ci bari bari fu maas yenu rek daanaka mat naa teey. Waaye daal looy def juboo ci ak population bi itam am na solo, ndax ñoom ñoo fi des. Leneen lu mu mën di doon loolu day dem, leneen ñëw, waaye population bi moom ñoo fi des.
Dëgg la, ndax population bi bu leen askan bu leen mbër yi soxlaa, ñoom ñooy déplacé wu dem ca làmb ya feesal ko. Looloo tax sax promoteur yi di leen mën a tëggal ay làmb. Waaye feneen fi may keneen ki may wax mooy Luc Nicolaï, ndax Dafa mel ni gis na ni mbër yi dañ koo seetaan, wala sax dafa commencé am ay jafe-jafe ci bu mu tàmbalee tëgg làmb dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, moom Luc Nicolaï.
Luc moo ci kan moo doon ko xees ke?
Waaw.
Waaw, kooku de xanaa duma mën a wax ci moom lu bari, ndax taxul moom miin ko, taxul moom miin kiyam. Waaye xam naa mën naa am xëy na ci wàllu social, ndax xam nga moom dafa mel ni dafay jékki woon jékki am fi problème ak wàllu yoon, ñu tëj ko lu yàgg ak yàgg, xëy na loolu tax lu baree bari yàqu ci carrière kiyam, tëgg làmb yooyu mu daan def. Xam naa loolu daal bokk na ci.
Ndax làmb ni mystique gi mu am tamit.
Waaw, làmb moom lépp mystique la moom. Làmb moom damay wax ne maanaam lépp mystique la rek, daanaka mën nga ne 95% yi làmb moom mystique la moom, lépp dañ ko mystical. Muy ñiy tëgg ak muy mbëri ci seen bopp ak ñëpp rek, daanaka wàllu mystique la. Moo tax ku ci nekk tafarloo ci sa bopp moom doo ko fekkee.
Ba ci promoteur dañuy mystigante seen biir.
Waaw, loolu luy loolu kay ñëpp war nañ koo xam xanaa luy loolu, bañ a mystique seen biir. Parce que concurrence la rek. Sénégal Yàlla moo leen nattoo loolu, maanaam lépp lu am concurrence, nit ki bu sentiree benn yoon rek mën nga koo déranger. Bu fekkee na dese naa nu mu tudd am ragal Yàlla dëgg-dëgg, da koy jaral mu sacrifier la ngir felang la jàll. Loolu moom ñu ci bari daanaka loolu mooy seen doxin. Moo tax nag ku aarul sa bopp, ku ñagul sa bopp, su boobaa rek mën ngaa bañ a fekkee sa njariñ. Moo tax nit ñi nañ farlu ci seen bopp daal, loolu am na solo. Su ko defee beneen bi ci des itam mooy bu fekkee dañ ko seetaan moom waruñ koo seetaan, ndax lu mu bon bon am na lu ñu seqoon te liggéey moo leen boole woon. Te nit nag bu ngeen boole, bu leen Yàlla nattoo ngeen bokk liggéey, ku ci am problème rek ñoom ñëpp war nañ koo jàppale ba mu génn ci jafe-jafe boobu.
Dañuy bañ a guddal ci côté boobu, moo tax dañuy jàll ci l'essentiel, muy le président Ousmane Sonko, procès mbeeg Adji Sarr, dossier Sweet Beauté bi. Sëñ bi, gannaaw procès bi dem ba 3 heures du matin, sëñ bi, lan ngay wax ci loolu ba pare?
Waaw, yëf yi de moom maanaam bi mu guddee rek la ñu bëri waroon a xam ne maanaam la ci am du doon lu dal xel. Ndax man sax li ci gën a daw sama yaram mooy soxna si nga xam ne dañu wax ne dafa ëmb ba toll ci 7 mois.
Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, ku mel noonu nga téye ko 7 heures du matin, xaw ma 9 heures ci suba. 9 heures ci suba nga téye ko, téye ko, téye ko, téye ko ba minuit, 1 heure. Loolu wax dëgg Yàlla métti na te daw na yaram ci nit ku toll foofu. Xale bu góor bu dëgër sax boo ko téyee loolu lépp dina pour mu tenir dina jafe, rawatina jigéen ju toll diggante boobu. Te doo xam nag lu waral bii précipitation, lu jar ñu xëy ba 9 heures. Xam maanaam daal man Sonko daal wax dëgg Yàlla am na daal. Wala procès bi yëpp rek précipitation rek nga ciy gis. Mooy kon ñoom am na logique bu ñuy demee, te logique bi ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañu fi ñu jëm, mooy nit ñu ko mën a empêcher, xaw ma ngeen koy wax, ba du mën a doon candidat. Loolu rek mooy objet bi, mooy jubluwaay bi. Léegi nag loolu ndax dina nekk wala du nekk dafay dépendre ci taxawaayu population bi. Ndax itam lépp lu am rek nit ñee ko, nit ñi moom ñooy amal nag. Amal Yàlla mooy amal, waaye nag ci loxol nit ñi la ko taaj, la ko ku ciy falu nit ñi lay fal, kuy wàcce nit ñi lay wàcce, kuy doon dara nit ñaa la koy def. Yàlla dina la ko def, waaye nag ci nit ñi la koy jaaree. Loolu laa bëgg a wax. Donc loolu la, te jot na nag ñëpp jàppale ko nag, ñëpp rek, ndax Xam na ne liñ koy teg metti na, waaw, ndax injustice kenn waru ko seetaan.
jàppale Sonko.
Yaa Daawud, am na Yàlla fu mu waxee Daawud xusul kitaabi bi xuwat wa atana hukma sab, dégg nga, feneen fu mu wax wa aqsitu inna laa yuhibbul muqsitiin. Lu bare bari ci Alxuraan Yàlla day wax, day artu yonent yi mu yónni na leen dee leen àtte dëgg, dee leen doxal dëgg. Ay yonentu laa wax de, Yàlla di leen artu parce que Yàlla xam na ne luñ doon doon yonentu mën nañu xëy jàdd. Moo taxu Yàlla du leen may loolu. Waxtu wu nekk da leen di artu ngir ñu àtte dëgg, parce que justice alalu Yàlla la, te lu nit àtte fii boo léegi di nga ko àttewaat. Kon booy àtte tegal mbokk fële. Booy àtte en goo amaloon nit donte dafa rey sa baay, sa soxna, sa jabar, teg ko fële. Booy àtte lu mën di xew, milliards yi ñu lay jox ak tëkku yi ñu lay def ak yooyu yëpp muy xuppa xuppe yëpp, teg ko fële. Léegi nag Yàlla ci sa kanam, àtte dëgg rek te Yàlla tax, ndax lu mu yàgg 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 daañu gas pax ba mu xóot ñu la ci yarax dëpp bàyyi la fa ak sunu Boroom. Te bis boobu ku nekk da koo war di fàttaliku. Àddina nag mbumbaay bi mën naa neex, kër yi wër la, ot yi, compte bancaire bi, dégg nga, ak yi ñu lay digg ak privilège yeeg yooyu yëpp, waaye amul solo. Xam nga lu tax amul solo? Dunduk doomu aadama guddul. Donc boo xalaatee diir bu yàgg bi ngay tëdd ci bàmmeel ak la fa mën a xew, nga xalaat itam sa taxawaay bis penc, koo mën di yaakaar ci àddina ba mu def loolu lu deful, Bu bis pencee xamul la, xamoo ko, di nga ko bëgg gis sax mu tëla. Foofu yàgg sa borom dong la. Wa kullun aatihi yawmal xiyaamati farda. Ku ne Yàlla dina wéet ak yow ba nga defee ne yow kese la bind. Loolu nag ku ko xam ku ne kuy atte na nga atte dëgg te Yàlla rek tax. Bul ci xool en, bul ci xool kii ñëw bokk lii, sama xarit laak sama xaritu jabar laak, yooyu yëpp da nga koy tege ne parce que dëggu Yàlla la goo xam ne la ci yonent bi waxoon rek moo ko mën a régler. Yonent bi bi ko Yàlla artu artu dane dafa am ku sàccoon sax, ku bokk ci famille bu baax, gaa yi bëgg koo ñaanal intervention, mu ne leen: "Bintu Muhammad sarixat la xataxtu yaddaha." Donte Fatima sama doom moo sàccoon, atte bi may teg ñëpp laa koy teg, te mooy damay dagg loxoom. Donc siis bu nekk, attekat bu nekk loolu la war di doxee, mooy di atte dëgg rek, bañ ci xool leneen. Loolu mooy li baax, ndax ku ko deful itam bu ëllëgee di nga xam ne Yàlla rek a mat a topp.
Dégg ngeen histoire bi nga xamante ni Sëñ Fallou Dramé nettali na ko fi, waaye damay wax ci Adji Sarr. Dafa mel ni démb wala bërki démb dañ koo xabtaloon biir tribunal bi, mu nekk di wax lu ko neex ci tribunal bi.
Bàyyi seen wax yooyu, kenn xabtalut ko Adji Sarr, kenn xabtalut ko, kenn ku ñu xabtal du mel ne Adji Sarr. Adji Sarr kenn xabtalut ko. Leen daal bu ñu ko waxee mën naa ko nangu, dañ ko jàpp otage, victime la ci lii rek. Xale la bu amul benn dëgër gi, parce que nit day dëgër, nit bu amul benn dëgër ba ñu la bëgg a jëriñoo jot ci yow, dañ lay jëriñoo. Loolu rek la. Mooy yàgg na ñëw rëbb Sonko, xëy na amuñ fu ñu ko jaaree, occasion bu mel ni am na ñu jëfandikoo ko moom. Waaw, loolu rek la, waaye kenn xabtalu ko. Adji Sarr ku koy xabtal xanaa du ñooñ Sonko de, kenn xabtalut ko, kenn ku ko xabtal amul.
Gis kàddu yu ñaaw yi mu doon yëkkateeg yooyu.
Waaw, loolu moom nit ku ne ak niñ ko yaree rek, fu mu dem itam loolu mën naa doon it luñ ko dicté. Bu fekkee luñ ko dicté la it, ndax bu fekkee ne ndax Adji Sarr boo ko xoolee rek xam ne ñi doon wéet ak moom liggéey nañ ci moom, ci wàllu communication beeg ci wàllu lu nekk. Ndax loolu la la koy wan mooy déclaration yam doon def 2021 ak ginnaaw gi sortie yi mujj yi mu mujj def, di nga xam ne kii am na lu soppeeku ci làmmiñam, am na lu soppeeku ci moom physiquement, moralement. Donc kon am na travail yu ñu def ci moom. Donc loolu nag forcément boo ko dicté dara, bu demee pour mu marché, loolu day yomb. La ko daan dal ci di wax di juum ak di wax di xool kayit ak loolu dootu ko dal. Li nga ko dicté day ne ci bopp bi, bu ñëwee da koy wax simplement mu jeex. Loolu waaye kenn xabtalool ko, voilà.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, mbégte saa su ne moom la ñuy am ak contentement bu ñuy waxtaan ak jëmm ju tedd ji, jëmm ju yiw ji, waaye jëmm ju sell bi fees dell ak xam-xam, muy Serigne Fallou Dramé. Bokk na ci sëriñ si nga xamante ni man nag su ma tëddee sama xel day dal, ndax soo ko xalaatee rek xam ni nitu Yàlla la, te nitu Yàlla itam war nañ gën a bàyyi leen xel, di leen ñaanal ñu gën fee yàgg, ndax jëmm ju mel ni ndam la pour Sénégal am ko. Sëñ Fallou, lan ngay tàggatoo mbokki internet yi nga xam ñoo la doon seetaan fii?
Waaw kay sëñ Lamine, waaw, li ñuy tàggoo de mooy li ñu tijjee woon, mooy yeesal suñu njaale ci mbokk yooyu, te ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi, def fi itam dal, def ko ci bitim réew. Woy jaaxle yi ak lu mën di sabab seen jaaxle, ñoo ngi ñaan Yàlla mu teggi leen ko. Di leen sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.